Lañ doon reprocher suñu état yi fi jaar yépp, dañu ne amuñu benn initiative, dundeewuñ lu dul juuti, maanaam lim, parce que impôt juuti la. Et le premier ministre lim ñu wax mooy impôt mooy yor réew. Kon juuti yi ñuy dagg day gën a law, day gën a wéy, mais dootul doon luy dagg. Au contraire, dañ koy élargir, parce que wax na ne dinañ def ay réformes. Ah, te réforme yooyu xamoo lan moo ko contenir. Moo tax ma jàpp am naa sam benn xarit day def benn activité bu xaw a yembamaay, ma ne ko sa bu ndaw bii dinañ seet liñ ciy am par weer, ñu laaj la li nga ciy tënk ci l'impôt. Bul xeeb, maanaam bul jàpp ne sa taabal su ndaw si sax dina mucc ci l'impôt bi ñuy fayeeku de. Di nga fay léegi l'impôt te dinañ xool lu ñu la mën a tëkkal ci sa table bi. C'est pour dire, dirigeant ci 2024, boo janoog sa askan ak espoir bi nga war a susciter, parce que foo waxee loolu, investisseur moom du fa taxawaalu. Réew bu l'impôt yor moom, benn bailleur de fonds du fa dugal xaalisam, parce que boo ñëwee tey nga dee di.
Doo ko faciliter la tâche.
Di nga ko fay di. Donc un leader en 2024 nga janoog sa population nga ne réew l'impôt moo ko yor. Ah, quelle belle initiative! Et aux Sénégalais de décrypter le message, parce que au moins moom il a été franc, wax na leen ne réew l'impôt moo ko yor. Kon li ñuy fëgg ci poos yi des na. Déjà digitalisé nañ ko, li nga daan jënd ci vente en ligne commencé nañ ci di ci dagg TVA, te loolu amutoon. Lu jëm ci téléphone yi, ni ñu ko yombalee woon, smartphone doon lu accessible, am na taxe yoo xam ne ñu ngi ko ci appliqué, te loolu nguur bi fi ne woon da koo dindi woon, dugalaat nañ ko ci, te loolu day jëm kanam. Et pourtant en face, essence waxoon nañ la dinañ ko wàññi, mais lan lañ la dig ak ban période ak ban deadline lañ la jox ne la essence dina si wàññeeku? Doo ko gaaw a dégg de. Te loolu waroon na mën a wàññeeku, te essence bu wàññeekuwul, transport du wàññeeku, électricité moom kenn waxatu ko. Donc je pense que le discours il a été clair, mais nee na eurobond dootul amati, mais patriote bon. Kon milliardaires yi pare leen, parce que yéen a war a mën a financer l'économie. Li ñuy lebi fii lay nar a jóge. Nos milliardaires dinañ leen laaj xaalis ñu dugal ko ci économie bi, financement de l'économie. Donc le discours il est clair. Léegi nag à chacun de voir ndax discours bi yow bëgg nga mu prospérer wala da ngay seet beneen alternative, parce que je pense que sénégalais ils ont été assez pompés. Sénégalais yi li ñu leen laaj ba fii, pour man leneen luñ ci yokkati ñu dem feneen fudul fi ñuy toogee, parce que nit ñi déjà le coût de la vie rek dafa doy ci laajte, ndax tey jii amul benn salaire boo xam ne mën na couvrir charge yi nga xam ne ñoo koy liggéey. Muy benn. Deuxième chose, les denrées nee nañ wàññi nañ, mais aller dans les boutiques, man su ma gisee ñu naan dañoo wàññi suukar, dañu wàññi farine ak yooyu, alors que li ngay jënd ci boutique yi dara change. Au contraire, le riz bi nga xam ne mooy le riz parfumé, 500 la jóge dem ci 600 francs. Bërki démb Alassane Diallo mu ngi koy wax fii nii sur le plateau, Alassane Balde. Yeneen ak yeneen yoo xamante ne c'était plus accessible. Même les jus de fruits dafa yokku, aussi bien ci surface yi, grande surface yi, que fi nga xam ne mooy ci boutique yi dans les quartiers.
Presque 2000 francs la.
Presque les fruits ñëpp dégg nañ ko. Léegi kilo.
Banane 1000 francs la.
Banane noonu am na bu ko gën a cher. Clémentine 2500.
Boobu doo ko laal.
Orange clémentine léegi 2500 la.
Poire 400 benn.
Benn poire, kon kilo bi romb na romb te poire kilo 1500 la.
Libre bi sax mën nañu ko jaayee 2400. Clémentine, ndax benn doom bi 300 lay jar.
Lan?
Libre bi.
Waaw.
Libre clémentine mën nañ la ko jaayee 1400.
Libre, waaw. Ah, kon kay dépassé na sax 2500 ci kilo bi. Kon donc chaque jour ngay gis li accessible woon ak prix yi ni mu yombee woon muy gën a cher. Nga war a xam ndax Sénégal bii ñu nekk, bu la sa njiit taxawee ne la lempo moo yor réew mi, ndax sa dund googu kon dina wàññeeku wala dina gën a cher, parce que lempo boobu ñuy fayeeku moom la ñuy fayeeku jaaykat bi ci koñ bi, di ko fayeeku grossiste bi, di ko fayeeku ki nga xamante ne mooy tablier bi, di ko fayeeku ñëpp. Te kon contribution bi nu mu gën a méttee ci kiy jaay, prix de vente bi di gën a cher ci ki nga xam ne moom la koy jox.
Mu ngi noonu, Ndeye Fatou, mu nekk itam lu doy waar loo xamante ne aussi ñu ngi koy jànkonteel. Mais Abou Diallo, nan ngay décrypter le message bu premier ministre keroog ci Arena? Wax na ne ndaw yi ñoom ñoo yor, ñoom ñoo moom réseaux sociaux yi. Wax na leen ko comme nañu def nag nu ñu mën ci li nga xamante ne moom mooy jëm peut-être aar le projet. Ci jamono joo xamante ne déggoon nañ ko itam mu génn wax ne dootuñu nangoo ci kenn di jël ci réseaux sociaux yi wala faw ñu def régulariser, merci beaucoup, c'est le mot, li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi. Tey ji ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko, nan nga ko jàngatee?
Non, dafa jekku. Première fois, première biñ ko njëkkee jàpp, moo tax dee leen di teg image bi. Image bi neex na ma trop. Mooy demu Bougane bi. Xam nga demu gor, demu gor.
Mooy dem bi mooy ngay ree gis ay yëkkati sa kàddu, parce que duñ la jàpp ci diggante bi nga def conférence de presse wax sénégalais yi loo xam ne xam nga ki njëkk a jàpp bañ la convoqué rek nga ne sénégalais yi musuma faa dem. Team sénégalais, moi, mon rupture avec Ousmane, c'était ce jour, parce que dama toog di ko déglu bi mu defee conférence de presse boobu, teg dossier yi, teg feebar yi, teg lépp, accepté ne dugg na foofu. Jour boobu laa taxaw dem féete ci position ki vulnérable, parce que dafa waru cerno si xam nga moom laa mën a sénégalais da ngeen di xoolaat nit ñi léegi, évolution du temps, parce que Amadou Tidiane Wane, ancien ministre républicain, moo taxaw Seneweb daat ne acte d'irresponsabilité la Ousmane Sonko def, warul woon yegg si fii yëpp. En quelque temps mu mujj retourné waat ne y a pas de os à ronger. Aujourd'hui il est ministre conseiller bu Ousmane Sonko. C'est-à-dire il faut ngeen di xool l'évolution maintenant, le nouveau sénégalensis bi bees bi ak l'homo pastefiensis bi am ak sénégalais lambda, comment il comporte, nu muy comporté woo. Je te dis, ku taxaw wax loolu, ñu ne dañ lay yóbbu, nga ne sa loxo dina takk deret, mortal combat, nangam nangam, profito ci affaire Covid bi, génn dem. Waaye kii ñu lay jàpp ci ndimbali, ci dem di dimbali, ci dem di def assistance, ci loo xam ne yow ki la jàpp, yow moom nga ko njëkk a defal, mooy moom nga tëj ci bureau. Te ñoom Bougane dañ ko wax, gis nga nit fi àdduna toll, loo defal nit wax ko. Su dañuy wax ma ne leen da ngeen yéex li nga wax. Benn yoon la ci Bougane mës a wax daan ne M2D sama bureau lañ ko tegee fii. Ousmane Sonko moo doxal tànkam ñëw fii ba sama kër, ñëw seet si ko. Ñoom ñëpp wax naa leen ko, ne leen erreur bi ngeen njëkk a def mooy erreur sur l'affaire Adji Sarr, parce que ku jàpp joteeg benn citoyen lambda bu la rendre service, mu nekk affaire privée, nga jël citoyen lambda boobu dawoo dem sauver ji ko, mais nga mettre ko en mal, jël bureau Ndeye Khady Ndiaye transformé ko ibaadu ak sëriñ. Depuis quand une masseuse ñu def ko sainte, defal seexal ko? C'est-à-dire da ngeen di lire les lectures. Le discours bi Ousmane Sonko doon wax bi muy doog a ñëw au pouvoir, 72 heures lañ créé woon. Dañ ne ku leen waxal wala lu fi waay def.
Waaw.
Les 72 heures, la montée en puissance de Ameth Ndoye, li am fi grande gueule, ñu tiit tuddee leen kër dof yi. Moment bi ngeen nekkee di démonter les vérités, parce que pendant ce temps les infiltrés ont quitté, parce que l'erreur tout, gis nga Bougane, il a accumulé beaucoup d'erreurs, parce que c'est lui qui avait ici Serigne Saliou, c'est lui qui avait d'autres personnes aussi qui avançaient masquées, ñu toog fi di gérer, parce que boobu pendant ce temps Bougane mu ngi xeex Macky Sall, jàppale Ousmane Sonko. Il faut qu'on rappelle aux Sénégalais, Bougane, tous les 10 ans de 12 ans de Macky Sall, xeex la def ak Macky Sall, soutenir Ousmane Sonko. Mais quand ils ont vu que ni Ousmane Bougane mii di xeex ak man, am na xaalis, am na fit, ba pare boroom xam-xam la, moom yaa ngi ànd ak ñi ci biir xeex, mu ne sama.